Ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Comme ni ngeen seetaane Brise de Mer numéro 2, mu wax li nga xamante ne wax na ko ci digganteem ak adversaire am di Tmax, écurie Grand Yoff mbooloo. Ñu ñëw fi fekk ko fi, moom tamit muy entraîné ànd ak ñoom Zarko, ñoom Dandi Fall, waa écurie bi yëpp ñëw di ko soutenir pour le 7 novembre, incha Allahu rabbi, ci Arène nationale ak Thiam Production. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom rek, comme Olof Ndiaye nee na ko fóotal mbët roccil bar. Adversaire am dafa wax, ñu ñëw laaj ko ci xalaatam ak moom fan la toll ci waajtaay bi. Tmax, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant su di gërëm suñuy waajur, gërëm suñuy ñaari waajur, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax nañ ñu sàkkul ñaan, di nuyu waa Grand Yoff mbooloo bi yëpp nag. Waaw, di nuyu waa équipe bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu waa Cité Marine Derklé bi ma dëkk, Kasoor, Jëppal, son 4B bi yëpp, maa ngi leen ziar, di leen bége.
Yaa ngi ziar ñëpp di leen bëgg. Ñu ñëw fii fekk la nga ànd ak say grand, say morom ak say rak di entraîner, di waajal le 7 novembre. Entraînement yi, depuis kañ yaa ngi commencé fii ñëw ci écurie bi di kon?
Waaw, boo xoolee daanaka écurie bi un mois yi nii ñu ngi fii di contact boobu ba léegi. Grand yi nekk suñu gannaaw dañu taxawu, xam nga. Waa écurie bi yëpp maa leen sant, di leen gërëm, dirigeant écurie bi yëpp, ñoom Djibi Samb, ñoom Issa Dieng, xam nga, grand Mor, xam nga, Père Soudou, ñoom ñëpp dañuy taxaw fii. Fii la ñuy toog, dañuy diriger, dañuy waxaat tamit nii la ak nii ak nii, ñu nekk ci boobu ba léegi, xam nga. Di gërëm tamit leader écurie bi, ay Nande Fall, Zarko, Mobile 2, Requin, ay ñoom Pablo, xam nga, Fourière, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp boobu ba léegi, xam nga, amuñu jàmm ndax man di leen ñaanal bu baax nag.
Nga war a bëre le 7 novembre, incha Allahu rabbi, sa diggante ak Brise de Mer numéro 2. Ndax xam nga Brise de Mer numéro 2 mi ngay waaj a bëre?
Waaw, Brise de Mer xam naa ko nii rek parce que seetaan naa ay combat am. Waaw, seetaan naa ay combat am, mais xaw ma ko en 100 % nag, parce que duggoon naa seen écurie daan fa Rane Diop. Waaw, depuis boobu laa gëj a bëre ak écurie boobu.
Mais ay combat am daal seetaan nga ko ba xam li mu mën ak li mu tere?
Waaw, seetaan naa ay combat am nag, seetaan naa ay combat am bu baax.
Ñaata combat am nga seetaan ci ay combat am?
Yaakaar naa ñetti combat am rek laa seetaan ah.
Digganteem ak kan?
Mook Mbartine, mook kii Bulldozer ak mook kii Zal Bawal. Waaw, ñett yooyu laa seetaan.
Moom Mbartine ku daanoon sax?
Moom moo dooroon Mbartine mu daanu. Mbartine dafa dajee coup bi.
Bulldozer ñëw daan ko.
Waaw, Bulldozer ñëw daan ko.
Zal Bawal daan ko.
Waaw.
Ndax seetaan nga digganteem ak Bébé Bismi?
Non, diggante ba nga Bébé Bismi seetaanu ma ko. Mook Nokia daal mës naa kaa seetaan, wan nañ ma ko, wan nañ ma ci tuuti nii bi muy jël tànk bi.
Mais seetaan nga ko moom jeex, xam nga ne day jël tànk.
Xam naa li muy def yëpp, seetaan naa lépp Lamine. Waaw, fan yee passé nag ñu ngi ko wane, maa ngi ko seetaan, mi ngi wax rek. Coach sam boobu di wax nee na ma may sens, nan la ma may mën a mayee sens? Man ñi ma bëreel bëreewut ak ñoom, maa ngi ci 10 combats, mi ngi ci 9, kon mayu ma sens, mënu maa may sens. Ay catégorie lañ rek ñu tolloo. Yàlla def mu am ñaari défaite, man ma jóge ci victoire. Xam nga, di ñaan Yàlla mi moom ndam tey mbay ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam ci kawam.
Ah, yow ci victoire nga jóge, sa diggante kan?
Ama bu Malika. Ama bu Malika moom laa mujjee daan.
Ama Malika nga mujjee daan, moom tamit mu jóge ci contre performance comme ni nga ko waxee. Mun na combat bi moom xalaatu ci dara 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 lu dul daan, amul benn sikki sàkk ci ni le 7 novembre dalay daan.
Waaw, baax na. Stade bi de ñaari ndam ñooy duggandoo, mais benn ay génn, te benn bii génn Yàlla na nekk man, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jox. Di ko wax na nag, Di ko wax ne bu ñëwee mu taxaw dëggal boppam. Maa ngi Daawul daw, man daaw ma daw.
Daawul daw de.
Ñaari attaquant ñooy tase. Ñaari attaquant la, bu ko neexalee rek mu neex. Man moom ñëpp xam nañu samay combat du ma arrière. Ñàkk arrière moo may yóbbee ci ay tolof tolof yu bëri yu may dugg, mais ma ñëpp xam nañ ne man ci kawam laa jëm.
Loolu wax naa ko ne ko da ngay bëre ak adversaire boo xamante ne day def action, bu jàppee day def action, du jàpp di déglu. Waaye nag moom la ma jaaxal moom nee na bu nekkee bëre rek, bëre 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 wure moo la ko dàq fuuf, dara jaaxalu ko ci.
Ki dàq bëre seen écurie ci booy yi laa daan Ran Diop, te lii la waxoon moom tamit. Ran Diop bi may bëreeg moom signature bi wax na lu ne, kon moom bàyyi naa koog wax ji, parce que ku jàkkaarloog sa coach di wax lu nekk moom, man am naa samay coach yoo xam ne fii mu ne wuñ wax, liggéey lañ mën, jox la liñ lay jox nga dem làmb ja wane preuve, wane jom ak fulla ak jom. Yàlla mi moom ndam nag di may ndam, yàlla ma yàlla suñu borom may ndam ci kàttanu yàlla.
Ah, terewul nag, waaye ma ngay waaj ay mbokkam da nekk ci forme bu extraordinaire. Yow ñaari séance ngay entraîné par jour?
Saa yi deux séances rek laay entraîné. Man tamit samay mbokk ñu ngi fi, juguñu, ñu ngi jug jàppale ma. Sama staff bi maa leen sant di leen gërëm, di gërëm tamit sama fan si club bi yëpp, gërëm ñoom Pape Malick, sonn nañ ci, ñoom Simon, xam nga Simer Toftin, gaa yëpp ñu ngi ciy sonn, Talla Diop, ñëpp a ngi ciy sonn, gaa yi di daw ak a ñëw, ñoom ñu ngi sama gannaaw bu baax a baax, ma tarli Pape Samba, xam nga gaa yëpp ñu ngi ci. Waa Grand Yoff yëpp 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 ñu ngi sama gannaaw, te gaa yi xam nañ ne waa Grand Yoff dañoo soxla instant yi nii.
Waa léegi xeex ba wàllum xeex bi moom tamit nee na ragalul xeex ak yow ndax Caaroy la dëkk te ab lébu la.
Brise de Mer du xeex.
Pare na pour xeex ak yow nag.
Non, pare na pour xeex ak man, loolu ay léeb la rek. Stratégie bu mu bëgg a teg la rek. Waaw, baax na, liggéey naa lépp man, lu mu indi fekk ko fi.
Ndox bu la woowee ci xeex da nga ko ci wuyu.
Lépp lu ma woo, lu làmb ji laaj, samay coach wax ma ko pour ma jëfee ko, loolu laay jëfee. Moom xooluma moom li muy indi, man li ma sama coach yan yi, sama coach yi liñ ma wax ak Grand Yoff liñ ma yebee, man loolu laay indi man ba jour làmb ja, mais pas moom li mu indi.
Spécial ngeen di bëre, samp jàgg xeex kay la amateur yi bëgg, moom la reporter yi bëgg, ndax ñun yéen ñaar ñëpp man bëgg naa ngeen dem xoole.
Lamine, man est-ce que mës naa bëri combat bu naqari?
Daawoo ko def, waaye moom it du bëre lu naqari.
Waaw, moom du bëri lu naqari, moo tax ma ne ko suñu combat day neex man ak moom. Ñaari nag la yuy xeex, dañuy daje force, mbëkkante foo mu am kay, mbëkkante foo mu am, te maa ngi koy xaar nag. Waaw, day woote xeex ñëw ci suuf, waaye maa ngi koy xaar bu soobee yàlla.
Day songu si.
Moom xam naa li muy def.
Kon duy nga tànk yi ba doyal.
Day yooru rek, day yóotu sax buy ñëw, bu jëlee ku dootul gis.
Bu bëre kuy songu si, lan mooy pexe, yan stratégie nga war a
Waaw, maa ngi koy liggéey fii, sama coach yi ñu ngi ciy liggéey ak man, gars yi ñu ngi daw songu, may xool nu ma ciy liggéeyee. Xam nga tamit kenn du dem làmb ja naan lii nga yóbboog lii ak lii, di wax li nga war a yóbbu. Waaw, mais dinaa indi lépp, xeex, bëre, physique, lépp laa indi, bàyyiwuma dara. Gars yi def nañ lépp ci man, instant yi lu ma amul woon ba heure bi dootuma ko am. Gars yi pare nañ, équipe bi pare nañ, ñëpp pare nañ, te ñëpp a ngi sama gannaaw nag. Grand Yoff bi yëpp, zone 7B, zone 4B, ñëpp a ngi sama gannaaw, incha allah. Di woo autorités yi nekk sama koñ yëpp nag.
Di nga woote ba doyal, mu war a nekk journée amateur yi comme ni ma ko waxee rek. Gis nga grand combat bi, ñaar ñu ko war a bëree, Quench ak Double Moteur, yéen ngeen war a bëree spécial bi. Côté mobilisation bi, ku ne xam ne ne promoteur bi tey sponsor amagu ko, ay day génnee xaalisam di débrouiller pour journée bi réussir. Lan la Tmax nar a andil promoteur bi jour boobu ci wàllu mbooloo, ak lan nga wax waa Grand?
Waaw, promoteur bi moom di ko sant di ko gërëm, parce que day jàppale ndaw yi, day jàppale ndaw yi. Tey saa yoon la ñun mbër yu ndaw yi tamit ñu delloo ko njukkal. Saa yi mobilisation bi ñu ngi ci bu baax a baax, ba ci waa Gambie dañuy ñëw, waa Gambie dañuy jóge ba Gambie ñëw supporter sama, waa Malika dañuy ñëw. Waa Malika sa combat ñetti kaar, mais bii quatre car la ñu indi bu soobee yàlla. Waa Cité Marine Derklé ñu ngi koy waajal, Grand Yoff di ko waajal. Jour boobu buñ du gisee ci stade bi, non, bu gisee stade bi dina xam ne lu jour boobu noonu man maa ko moom bu soobee yàlla.
Nee na de moom ak Quench rek mën nañoo feesal stade.
Déggoo ma xanaa, moom sans Quench man damay feesal stade bi bu soobee yàlla. Man sans ñoom ñëpp, sans mbër yëpp, bu ñu yéexee man ma feesal stade bi, man Tmax. DG Port laa dëkkal de, Ababacar Sadikh Bey ñoo jàkkaarloo kër Birane Ngom nekk sama gannaaw. Xam nga Samba Sall, Pape Alé Samb, ñoom ñëpp a ngi sama gannaaw. Di ma Non, du ma mës a ëpp mbooloo, xalaatuma ko sax bu soobee yàlla, moom xalaatuma ko.
Adversaire du la ëpp mbooloo.
Fu waa Gambie di ñëwee, waa Malika ñëw, ma boole ci waa Cité Marine Derklé bi ma dëkk, waa Grand Yoff ñëw, wàllu yaan si tamit. Loolu mënu ma ëppale dara. Moom caaray lay génne, man damay jéggi caaray génne waa Malika.
Waaye moom nag stade bi da koo jege de.
Waaw, stade bi da koo jege, waaye ñun am nañ moyen bi, moyen bi am nañ ko, ragaluñu loolu. Añ yi dina teel a pare, gars yi teel a añ dem stade toog fu jekk xaar ma nag, man mi ci des ma ñëw moo tax.
Dugg ci biir géew bi.
Bu ma duggee ci biir géew bi ñëpp xam ne ñëw naa, barke alxuraan lu bees.
Moom kay moo war a xam ba xam ñëw nga, ndax bu ma duggee ci géew bi loo ko nar a teg.
Brise, su ma duggee ci biir géew bi, su ma duggee ci biir géew bi di nga xam ne yegg si naa nag. Maa ngi la bàyyi ak micro bi ngay wax rek, boobu ba léegi yaay wax, mais bu man ak yow buñ jàkkaarloowee dinañ xeex ba amateur yi kontaan, ñu bëree ba amateur yi kontaan, ma daan la nga dem ñibbi bu soobee yàlla.
Ñaata minute ngeen a xeex?
Non, lu mu bëgg rek, bëggee 5 minutes, bëggee première 10 minutes yi ñu xeex ko ba mu jeex. Bëggee ñu.
Nee na combat mënul yàgg.
Ah naan de dëgg la wax, parce que ñaari attaquant ñooy bëre. Pas mu ñëw nag, xam nga jikkoy mbër rek, day wax li muy wax jour làmb ja mu ñëw, waa mbokkam ne ko booy bi daa taxaw, taxawal fi nga taxaw.
Te man xam na ne man du ma taxaw, man sama taxaw mënul yàgg, wax dëgg Yàlla. Non, man moom mooy loolu. Man ku seetaan samay combat xam ne amateur duñ ma jéppi mukk. Non, duñ ma jéppi moom, wax dëgg Yàlla.
Arène nationale ba da bari na suuf lool.
Waaw, bari na suuf de. Ku entraîné wul boo fa duggee tamit dina feeñ, parce que gannos gi la, suuf si daa diis.
Côté ambiance, lan lañ mën xaar ci Tmax? Ndax ki ngay bëreel kon xam ne mbëru cosaan la, parce que mën nañu xaar njuug bu saf sàpp cosaan.
Dinañ xaar njuug bu saf sàpp, xaar fecc bu saf sàpp, lépp laay boole indi. Lépp laay indi. Grand Yoff amul luñ tële ci bëre, amul luñ tële. Buñ feccee mu neex, buñ tuusee mu neex, buñ bëree mu neex, buñ xeexee mu neex.
Kon le 7 novembre dina neex lool ci amateur.
Ah, dina neex. Damay ragal sax amateur yi ñëw yëpp. Combat Double Moteur Quench bi day xaar. Ma combat xam naa man ak saawaay moom la fa ñëpp moo fa indi ñëpp.
Combat boobu noo ko gisee, Double Moteur Quench?
Non, Double Moteur Quench combat buy neex la nag, parce que ñoom ñaar ñëpp dama gis ne Quench day ñëw, Double Moteur day ñëw, ñoom tamit combat boobu day neex comme suñu combat bi la rek. Waaw, buñ ku nekk bu ñëwul indaale conseil bi ñu ko conseil, non, combat bi dina neex.
Koo faral ñoom ñaar?
Non, ku daan baax na.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne, waaw, ñoom ñaar ñëpp que le meilleur.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, xam nga di woote waat rek, di woote waat bu baax, di sant sama yaay bu baax, daf may ñaanal chaque jour, maa ngi koy sant di ko gërëm. Xam nga di woo waa Grand Yoff mbooloo bi yëpp yëpp yëpp, di woo waa Grand Yoff, waa Cité Marine, Derkale, Jëppal, Sicap bi yëpp maa ngi leen di woo, waa marché Castor, ñoom Moutala nañ mobiliser ñëw. Di ñaanal ñi am ci équipe bi làmb ñëpp, Yàlla may leen ndam. Nandi Fall Yàlla may ko ndam, sa professeur Mané Yàlla may ko ndam. Xam nga di ñaanal ñëpp, Zarko combat bi Yàlla may ko ci ndam, mobile bu ñëwee combat bi mu am Yàlla may ko ci ndam, ay ñoom requin Yàlla na leen Yàlla may combat, Pablo Yàlla na ko Yàlla may ndam moom tamit. Di ñaanal ñëpp ndam, di woo waa Cité Marine Derklé yëpp. DG Port bi na ñëw jàpp ci combat Birane Ngom, seeti nañ ko démb, jàpp na ci combat bi. Birane Ngom commencé na cee jàpp. DG Port bi moo ma gën a jege, na ci jàpp. Cheikh Gueye ñu ngi koy woo mu jàpp ci, Pape Alé Samb, di woo Adama Faye, di woo Badara Kebe, président écurie Grand Yoff mbooloo. Badara Kebe na ñëw jàpp ci bu baax, na ñëw jàpp ci, da cee war a jàpp. Badara Kebe ñëwul jàpp ci combat bi, jënd billet.
Bari na kay ku social.
Sedi na defar billet yi, defar sedi, ñëpp yëpp ñëw stade jàppale seen doom. Xam na Grand Yoff mbooloo mooy bëre. Di gërëm Pam Malick, Simon Simer, Batarli, Pape Samba, di gërëm Talla Diop, di gërëm ñëpp, Tëftin, di gërëm ñëpp, Djily Mbaye, di gërëm ñëpp. Maa ngi gërëm Cité Marine Derklé bi yëpp. Waaw, di wax booy journée yi ñu waajal, ñëpp waajal.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo ñu woo ca arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.